19 ñoom it ñu leen di remercier bu baax a baax, Ababacar.
Dafa mel ni fi ñu nekkoon démb ci xalaas bi yeggul woon de.
Déedéet, yeggul woon. Ci fàttali mooy benn xale bu jigéen bu fi ñëw boo xam ne dafa nekk ci coono àdduna, mi ngi koy muñ nag, waaye dafay dund coono bu doy waar, te li ko ko teg mi ngi bàyyeekoo ci waajuram wu jigéen. Ay faux pas yu mu def ci ndawam, dugg ci jëkkër, jëkkër yi la Yàlla xam doy na, mu dem nag ba doom yi commencé di subir conséquences yi. Xam nga expliqué woon na démb ni yaay ji def dem fenn luye fa kër di fa entrer xale yi jaay seen bopp di leen ko nëbbu. Ni mu defoon dugg ci góor goo xamante ne ji day jaay yàmba, police di ko topp, ñëw fekk ñu fa waaja ñu jël yaay ji yóbbu. Yu baree bari mi ko doon expliqué. Léegi nag li mu bëgg a xam ci troisième partie bii mooy yaay jooju nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Am ci moom jikko yoo xam ne neexul ay doomam. Dem sax ba léeg-léeg manque de respect da ciy xaw a am. Muy laaj nag moom en tant que doomu jullit et en tant que doomu aadama, lan la ko ci diina digal, nan lañ ko mën a conseil pour mu mën koo dëkkee ak yaay ji, ndax xam nga way jur aussi ak nu mu mën di mel way jur la, doom du jóge fu ko Yàlla tuddul. Ñu déglu waa femme bi.
Kooku su ma waxee ma ne ko xam nga lan la, xaaral ma dagg paas ma ñëw ma régler loolu delluwaat. Mu ne ma déedéet, soo ñëwee fii wax, soo demee day nekkaat di dal sama ko. Dama dem ma ne ko bu ne la benn nga ne ko fukk wër ko. Ma ne ko c'est que moom waajur la, nee nañu waajur waroo ko def yenn, mais des fois daa am muñ fu muy yem, daa am muñ fu muy yem. Ah yow koo xam ne defoo ko waxoo ko, bu ñëwee naan la dangaa bon, dangaa sikk, dangaa siis, dangaa soxor, yow daal boo génnee ci mbedd mi for mun nga ko jox 100 000 léegi léegi mu dem mayee ko ci mbedd mi ba mu jeex tàkk. Yow imagineel sa yére doom nga génnee ko ci biti di ko maye ba sa yére bopp. Yow bëgg lu neex nit ñi tax ngay jël sa yére doom ak sa yére bopp dem di ko mayee ci mbedd mi. Ah yaay joo xam ne yaa ngay dawal guddeeg bëccëg, buggoo dara lu ko naqari, buggoo ay noonam ree ko, mais moom dara jëm nañ ko suturaale côté bu nekk, mais mënuñ ci moom lenn lenn. Dama ne man dootuma ko defal dara, dootuma ko woo, parce que man des fois damay toog sama ne xaw ma lan la si l'islam wax ci loolu, parce que munoo di daw di jox sa yaay, di daw di jox sa yaay, moom mu yëkkati di jox nit ñi. Tey man su ma tardé looloo ma tardé, tabax naa kër dugal ko fa, mais terewul ba tey mu ngi daw ci biti, li muy daw gisuma ko. Moom xamul am naa lu ma neex, xamul am naa lu ma naqari. Sama sœur bi kazalika noonu, xamul lu ko neex, xamul am na lu ko neex, xamul am na lu ko naqari. Moom daal noonu daal lay wiyee. Ba pare mu luwee fee ñi jigéen ñi jaay seen bopp, ñooñu nekk foofu. Des fois damay toog stressé wu, duma xam sax lan laa war a def ak lan laa war a bàyyi. Franchement man daal damay laaj ci ustaas yi gidde ma ci. Bëgg naa téye sama loxo, bëggatuma ko defal, parce que loo ko defal moom du ko jëriñoo. Dama ne dootuma ko jox xaalis. Léegi yére yi ñu koy jëndal di ko jox da koy yëkkati di ko maye. Bu ñëwee di sol ay sagar mel ni ku amut. Mayul sama sœur bi jàmm, mayu ko salaam. Instant yi su demee luwe ji dañ naan ah bàyyi na kër rek de, dem na luwe ji feneen. Bañ naa ko ba man instant yi bugguma nekk foofu di leen kii. Su ma ko woowee danaan sama sœur benn nangam tey dem foofu tifaare kooku ay saaga, perturbé ko ba kooku du xam lu muy def. Kooku nga xamante ne xamul problème, xamul lenn. Su ma ne ko xaaral ba dagg ñëw paas ñëw lijjanti ko, mu ne ma garaawul, bàyyi noonu dinaa ko gérer. Fi mu nekk loolu dafa neexul ci xol en tant que yaay ji la sukk jur nga xamante ne moo la boo am boo waree waxtaan moom ngay waxtaanal, mais moom du waxtaan ak ay doomam. Ay doomu jàmbur daal la occupé ak ay mbokki jàmbur. Mais en tant que moom doomam bu góor bi nekk ci kër ga nga xamante ne xëyul gontul, moom moo ko gàddu lépp loo ko jox daal mu yëkkati kooku jox ko. Kooku bu ne tisoo mu ne ko yaaram kalaa, xale boobu daal la jël def ko mooy nit. Pour ñun daal duñ ay doomam, kooku rek mooy doom, te kooku papaay kooku moo ko génnee woon ci biti digg bëccëg ndara kàmm. Léegi nag kooku jàll la jël taf si bakkanam, ñun duñ ay doomam, ñun ay doomam. Te monte de ba mu nekkee sama kër papa di fa sëy, amul dara lu ko mos a naqari ci kër ga, amul dara lu ko fa mos a naqari. Macha allah, karkar sama papa li yoon na yoroon nañu yor bu baax boo xamante ne ñun ay doomam kenn mosul see taxawaalu, te ba nii ay doomam kenn xamul si lenn lu bon. Man daal bëggoon naa daal ñu gindi ma ci loolu. Wax dëgg Yàlla, sama diggante ak sama yaay daal yem na ma, jaaxal na ma trop trop trop. Nan laa war a def daal?
Laaj na de. Yow loo koy xelal?
Ah man li ma koy xelal moom mooy mu waxtaan ak yaayam. Wéet ak yaayam fu kenn nekkul. Waxtaan ak moom, peut-être mën na ko conscientiser, peut-être mën na indiwaat yaayam moom.
D'accord, man nag li ma koy xelal mooy bu mu ko xalaata sax abandonné.
Lim koy defal na koy def ak xol bu tàlli.
Te Yàlla rek tax.
Te dëkk ci. Parce que bis bu ko warutoon a def, sunu borom du ko jox. Muy benn. Ñaareel ba mooy yaayam defal na ko loo xam ne moom munu koo defal ba fay ko ko. Àdduna mënul yàgg ba moom xale bu jigéen mu ëmb yaayam wasin ko. Am déet? Te jigéen la, am nay doom, xam na li ci ëmb. Xëy na nag neexul ngay magum jëmm di dégg sa yaay ci yenn yi wala di gis sa yaay ci yenn yi, mais li ci doy waar mooy, Ababacar, sunu borom ku nekk ak num lay nattoo. Xam nga moom gis na yaay ju muy sikk wala mu koy critiquer baa muy def lu ko neexul. Am na ñoo xamante ne ji ñi ngi lu dul jeex, lenn rek la ñu bëggoon mooy gis seen papa wala seen yaay pour bokk ak ñoom teraanga ji.
Dëgg la de, dëgg la de.
Am na ñoo xamante ne ji ba ñu juddoo la ñu gis seen yaay, soit seen yaay dafa réer wala seen yaay dafa faatu.
Wala mu abandonné leen.
Wala mu abandonné leen. Moom au moins mi ngi koy gis. Beneen bi ci topp mooy damay dégg Mami Diop Linguère.
Linguère.
Muy wax ne boo jëlee sa yaay teg ci buntu kër gi, ku ñëw yóbbu la ko ci poubelle.
Dëgg la, dëgg la.
Donc kon ak nu mu mën di mel, ak nu mu mën di mel, moom fonkeel gi, wegeel gi, jàpp gi, aar gi, gëm gi, toppatoo gi ci yaayam, ci moom la war a njëkkee balay keneen di ko ci fekk si. Ak nu mu mën di mel.
Dëgg la de.
Ak nu mu mën di mel, wax ji yépp li muy wax mooy sama yaay. Neewul sama mère adoptive, neewul sama kiñ ma dénk, neewul sama rakki yaay, dane sama yaay. Comme ci moom la soqee ko, moom la jugee, lu mu ko mën di defal na gëm ne ci barkeem moom yaayam la.
Ñu nag Njaay moom am na fu mu teg yaayam nag, fonk na yaay ji lool.
Moo tax muy wut wàllu.
Waaw, xam naa am na lu ko metti nag, mais fonk na yaay ji trop trop.
Mais comme day wut conseil, moo tax ñu koy conseil.
Yaay lii bu doon keneen la, bu doon beneen xale la ci suñu génération bi, day romb yaay ji ne tiir dem joxe soxla.
Waaw, mais déggoo fa mu tàmbaleeg yaay ji.
Waaw.
Lépp jënd terrain.
Ndeysaan.
Sa jëkkër ñëw def cay këyit, génnee la, bàyyi laa ko ëmb, ngeen ànd di góorgóorlu, nga demaat wut terrain. Sa yaay am problème, ñu tëj ko kaso pendant 3 at, nga taxawu ginnaawam, yor njaboot gi. Sa yaay génnaat encore amaat problème ci luñ ko taqal, ñu tëjaat ko 6 weer xaw ma 3 weer, nga nekkaat ci. Sa yaay am doom ju góor juy takk jabar, amul dara, mu jug ne leen jug leen amee, parce que loolu la ko Yàlla nattoo.
Nag Njaay, dañu naan ku nekk yaa moom sa vie, yaa moom say choix, yaa moom sa yëpp. Mais Ndiaye, est-ce que kilifa bu demee ba am ay doom, est-ce que warul parfois sacrifier moom li nga xam ni mooy ay xeeti bànneexam wala ay bëgg àddunaam wala ay bànneexu àddunaam pour ses enfants?
Loolu moo wutali kilifa ak waajur.
Ban différence la?
Waajur mooy ki jur.
Mooy ki jur.
Kilifa mooy ki mat ki jur. Waajur moom mooy ki jur.
Mooy kii xalaat bu weesoo bi mu juree ba noppi, lii laa war a def, lii waruma koo def.
Kay, loolu mooy kilifa. Kilifa nag ajuwul ci nga jur, da nga jiite entreprise doon kilifa, yu bari nga koy ba sëgg mu jàll. Di nga jiiteem réew doon kilifa, yu bari nga koy sëgg mu jàll. Di nga nekk chauffeur, soit yor car wala bus wala taxi, nekk ci tali bi doon kilifa, yu bari nga koy sëgg mu jàll. Loolu moo wutale kilifa ak waajur.
Ndiaye, gis naa ay papa ak ay yaay yoo xam ne abandonné nañ seeni doom, surtout ci femme, mënuma ko supporter ndax beneen sëy bu mu am. Abandonné ay si.
Waaw.
Abandonné ay doomam ndax beneen sëy bu mu am.
Beneen sëy bu mu am. Waaye xam nga doomu aadama matul, te bu ñu fàtte ne moom ni ko Yàlla nattoo yaay joo xamante ne ji dafa mel nu mu bëggutoon mu mel ko ji, yaay jit Yàlla mën na koo nattu ba muy def loo xamante ne ji xëy na bëgge ko bëggewu ko woon noonu.
Dëgg la de.
Gana Messere nee na fii noo mel am koo tane.
Dëgg la de, dëgg la de.
Noo mel am koo tane. Boo fekkente ne da ngaa yor néeg boo xamante ne ji carton nga ci lal pour tëdd, am na ku yor carton te amul néeg bu mu ko lal pour tëdd ca. Boo sonnee ci dox, am na ko munta dox. Nga xiif di wut loo lekk, am na kuñ jox lekk mënu koo jàllale. Ba bëggee noppalu ci àdduna, dangay xool ñi nga tane.
Yaa de, bu ma la mayee kanam tuuti léegi nga ne ma léegi tisbaar jot ak nan jug julli jeeg yow na fi nga tàmbaleeg man mi moom, bu ma la mayee kanam tuuti nga ne ma bu subaa nan ko woor, xaw ma jour bu baax la ak ay kii nan dem. Nga ni lan moo topp ci xalaas gi fi ñu toll nii?
Kii nag moom daa yëkkati kàddoom di wax ak waa réew mi, surtout jeunes yi ñi jël yoonu Nicaragua wi. Nee na ku ci duggati doo ci am lu neex ndax doxatul. Li tax doxatul nag moom lay leeral. Déglul waa ji.
Bu leen xaddi, bu leen bàyyi ci yoon bi ni ngeen ci daan waxee, bu ci dara bu demee ba jafe-jafe am ci. Mais yoonu Nicaragua bi, Mouhamed, instant yi nii nit ñee ngi ci yàq seen xaalis yi te duggatunu. Am na problème bu baax a baax a baax, parce que réew yi ñu daan transité yëpp nangootuñ ko fa transité. Boo demee Espagne, gaa yaa nga fa fees del si aéroport bi, mënuñoo jàll. Boo demee Turquie bi gars yi dañu jël fan yi dañuy wax rek, jaaykati billet yi dañuy wax rek, mais kenn jàllul, kenn jàllul. Turquie ñoo gën a sévère ci affaire transit. Man mii di wax ak yow, mos naa fa jaar yor sama kayit yu leer nañ, ah, kayit yu yàgg yoo xamante ne ba mu amee kayit ba def na lu ma ramat ay 8 ans. Dama faa jaar, xoolal, dañ maa sonal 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 ba tourné waat ma Sénégal, te maa ngi sama kayit yu leer nañ. Waxuma laa boo amul kayit nag. Ah, transit ñoo ci gën a soxor, dañ lay tëj foofu, daanaka dañ lay tëj. Kon Turquie bi ñuy wax na yi jaay, jaaykati billet di jaay seen billet yi, Turquie bi doxul. Istanbul jaaroo, kenn mënu faa jaar di dem Amérique, doxul. Nañ bàyyi jaay gaay yi ñuy nax di leen jaay bi ngay dépassé ay 5 millions ba pare dem Turquie toog fa. Am na ñoo xamante ñu ngi ay Bogota toog fa, ñu leen di tourner. Am na ñoo xam def nañ fa un mois mënuñoo jàll. Yoon wi temps yi am na problème. Gars yi nañ dalaat ca tey, xaar bu affaire yi dalaat ñu doog a dem. Dimbali leen nit ñi, nañ dimbali nit ñi. Jaaykatu billet yi, gëm leen Yàlla ca bàyyi nit ñi ngeen di arnaqué, di leen sonal. Bu affaire bi doxul, nañ ne leen affaire bi doxul instant yi, ñu stand by xaar bu affaire yi dox vraiment.
Waxteel mujj rafet, moom def na li ko war. Alerté na.
Yoon bu metti, Njaay.
Danga ci am sa jaar.
Boo xamee ko ci jaar.
Ah.
Ba muy yegg at étape par étape, di la woo, di la wax.
Billahi.
Étape bi, étape bële. Yenn saa yi ñu filmel la, wan la étape yi ñu romb, nga xam ni Njaay yoon bu méttee méttee méttee.
Man gis naa ñu ci jaar ba dem Amérique, ñu baal ma ci kàddu gi. Ñaar. Ke leen fat ab góor jigéen la.
Ki leen fat?
Waaw.
Fi nekk.
Fañ nekk. Xëy àndal defi course, ñoom la ñuy àndal. Non, yi ci xam nga bu njëkk ba buñ demee dañuy déclarer ne suñu réew daa nekk guerre, wala damaa bokk tel parti tax ñu may fitnaal. Système boobu doxatu léegi. Bu ñu demee dañuy wax ne borom ñaari tur yi la. Jigéen ñi buñ demee ba rëcc, li ñuy wax bu ñu eggee mooy dañ maa bëggoon a xarafal ma daw, wala dañ maa may paa bu ma mag, mariage forcé ma daw. Aba, est-ce que xam nga ñoo xamante ne ji man gis naa ñaari jigéen yoo xamante ne ji, bon, bëgguma sori nag ci détail parce que dañ leen di xam. Ñoo def exprès biñ te nekkee ci yoonu Nicaragua bi la ñu jël ëmb.
Ñu ëmbal leen.
Waaw.
Te ñoom ñoo ko def exprès.
Ñoo ko def exprès juste pour buñ demee mën faa am doom, am lu leen fa mën a tëye. Gis naa fi ñoo xam ne fi Ndakaar Sénégal gi la ñuy ëmb, bàyyi seen jëkkër ba toll ci yenn moyens, songu yoonu Nicaragua juste pour buñ demee am doom. Waa léegi ñaar yooyu noonu, yow tey bu sa doom màggee wala nga dugg ci réew ma muy Amérique am fa teraanga, boo tiimee teraanga ji xool ni nga ko amee, est-ce que di nga fier?
Jaay kon ñu dul fier ci réew mi ak ay bari. Cim teraanga xool ni nga ko amee nga bañ a fier. Njaay, réew mi sa waay Njaay, réew mi kon dina am ñu bari ñu tiim seen teraanga daal di jooy.
Ah.
Lan?
Aba.
Mais nag Njaay, Yoon wi metti na, surtout ñi nga xam ne buñ dañuy dem ba yegg te amuñu adresse.
Mais xoolal ma loolu rek.
Man je pense ñi am adresse fu ñu jëm, ñu xam ne am nga fu ñu jëm, parce que bu ñu récupérer sa passeport ak sa adresse, bu ñu duggee ñooy wooteel seen bopp. Bu dee dañ laa bàyyi, c'est parce que fi nga jëm leer na, ñu bàyyi la nga dem. Mais ñi ñuy laajte ñuy tontu naan leen lii la ak suñu dëkk lee la ak mooy amuñu adresse, amuñu fu ñu jëm.
Et puis sax réew mu ne noo fa duggee noonu lañ lay jàppee.
Waaw.
Ba fa duggee ci duggin wu ñàkk fayda ba keroog nga fay génn doo am fayda seen kanam.
Yaay réew mi
Mais dara gënta neex tey ba Yàlla tudd ko nga wut sa visa, lijjanti sa billet, dem aéroport, yéeg sa avion, wàcc, nekk na nga fay nekk. Boo dee toog nga toog, boo toogul bu say vacances jeexee nga ñibbi si, nekk sa jàmm, di nittali sa tukki.
Xale yi mënatuma leen conseiller loolu.
Kan yow?
Maa génnoon ci gaal gi fii, maa taxoon wala nga fàtte loolu, maa taxoon ci gaal gi fii.
Camara, sa gaal gi metti na, xanaa da nga faa wax lu, xanaa da nga fa wax lu garaaw.
Waxuma, damaa waxee xool rek. Xam nga xale yi dañoo nekk ci biir gaal gi wax sama tur, ma dem ma génn rek, maam xalaatuma bi ma koy def, émotion laa ko defee parce que waaw damaa sentir ne maa nekkoon ci gaal gi wala samay rakka nekkoon ci gaal gi ak yooyu. Mais Njaay, xale yi dootuma leen conseillé lu jëm ci tukki.
Ah.
Waaw, ku yor sa xaalis sentir ne da ngaa bëgg a dem.
Dama.
Waaw, yoon baa ngi noonu. Waaw Njaay lee.
Kii nag Ababacar, moom dóor bu garaaw te yéeme lañ ko dóor. Dóor bu garaaw te yéeme. Ba ñëw na taxañ taxañee ko, damay jaay téléphone, dama koy wanteer. Mu ne ko yoruma xaalis, ma yor Wave laa ko yor. Mu ne ko nañ dem nga retiré jox ma. Mu retiré jox ko Wave, dugg ci oto bi, ubbi téléphone, def carcasse lañ ko dajaleel, monter ko fixé ko.
Téléphone bi.
Billaay, def ko ci pochette jox ko. Déglu.
Lundi ay côté 19 heures ma jógee Mboxaam wàcci Padoua pour jël oto Kër Massar.
Léegi bi mu ñëwee foofu noonu, sama ñaari client ñi ngi may woo. Léegi suñ ma dee wooree, su ma décroché téléphone bi, day fay wala muy manipuler boppam quoi, di dugg di génn, lu ne mu di ko def yooyu noonu. Après ma taxaw foofu noonu, ma di ko fay ak taal, ma gis benn waay foofu noonu, ma ne ko, mu ne ma kaami jaayal téléphone bi. Ma ne ko ñaata? Ñoo waxaale ba jubóo. Ma ne ko man kay yor gu ma xaaj sax, xanaa damay dem ci Wave bi ma retiré xaaj bi jox la 30 000. Ñu dem ci Wave boobu noonu bi nekk Patte d'Oie. Léegi bi ma demee ba retiré Wave bi ba pare ba ñëw jox ko ko, léegi ma gis oto bi avant xool mu vérifié mu waatuma téléphone bi. Léegi man sama xel mi ngi woon ci oto bi pour ma jël, pour ma dem dugg ci oto bi balaa fees. Loolu moo ne woon sama xel. Léegi nag ma jox ko xaalis bi, jël téléphone bi def ko ci sama sac, sama sakos, kon ne dem waaxu daw dugg ci biir oto bi. Léegi bi ma duggee ci oto bi war a ñibbi si Kër Massar, ma xool téléphone bi, gis mu nekk weer yooyu noonu, mu nekk ay écran téléphone yu bon yooyu noonu, ñu teggi ko teg ko noonu. Mu dajaleel ma ko, dugalaatal ma ko ci biir pochette bi nga xam si ne maanaam bi may jaay téléphone bi ci pochette boobu la nekkoon. Loolu moo tax ma ne xaaral ma jàllale ko xalaas pour keneen ku mel ne man bu ñëwee foofu noonu dara lu mel noonu arrivé ko, bu dee jënd na xool bu baax li muy jënd lan la ba pare quoi.
Xalaas bi ci topp, kii benn femme la bu nekk Europe, yore natt, am kum teggil, mu bañ a natt, ñëw Sénégal toog fi.
Europe la.
Europe la ko teggilee, mu ñëw Sénégal toog bañ a nattati.
Yow léegi problème boobu yow du ko bëgg lijjanti.
Déglu.
Kii ma lay wax nii dafa bokk sama teg. Teg bi 11 personnes la woon. 11 personnes yi, ku teggi di nga teggi 2000 euros. Waaw, moom nag mi ngi siy doog a bokk. Bi mu si bokkee ne ma troisième bi laa bëgg a teggi. Troisième bi ndax damay dem Sénégal. Damay dem Sénégal mooy dem, dama bëgg nga teggil ma. Ma ne ko waa teg troisième bi de rang nañ ko, xam nga teg bi rang la, waaye nag comme dangay dem Sénégal moom ak yëf yi jàppalante rek la, mën naa la koo jox loxo bi. Bi ma la naroon teggi ma jox ko ki si topp. Léegi ma teggil ko, ma ko teggilee ba mu dem Sénégal. Bi mu demee Sénégal commencé woon na bañ a teg. Ma koy woo di ko woo di ko woo ba sonn, dama koo teg pression bi teg bi. Bi mu demee Sénégal noonu ne ko nag dangay fay ndax dangaa soxla ñu teggil la nga dem Sénégal, kon boo teggee ba pare dangaa war a teg. Bi mu demee Sénégal noonu ba kii mu teg. Bi mu del siwaatee fii tamit continué woon na di teg di teg di teg ba mu des ñaari nit. Ñaari nit ci des daal la lànk tama ticc nanguwut teg. Ma ne ko nag wax naa ba sonn, woote naa ba sonn, borom teg bi soxla nañ seen xaalis, ñi war a teggi. Teg boobu këpp na ba ma sosaat. Ma koy woo léegi duma jël, su ma ko vocalee da koy liir na pat. Waa bokk ci teg fan teggil la, suñ la teggil sax garaawul ndax lekk goo, waaye boo xasee lekk ba pare dangaa war a fay ndax arte bor ak fay. Loolu daal laa bëgg ngeen jàppale ma si. Woo ngeen woo ko. Sénégal ci boppam ñoo bari ay tappale, na ma Yàlla jéggal, Sénégal la nag, waaye nañ xoolaat li ñuy def ndax mbooloo soxla seen alal nga faj say soxla nga teg ba pare lànk nangootoo teg, buñ la wooyee duñ la doo jël, boo la vocalee nga liir ko ne pat. Noonu daal la ma def. Moo tax nag ma ne ngeen jàllaleel ma ko xalaas, numéro ma ngi noonu, Adama Ndaw la tudd, jàllaleel leen ma ko mu fay xaalisu jàmbur ndax soxla nañ ko, surtout jigéen dooleem bariwul, surtout jigéen benn loxo bi ku jigéen la soxla xaalisam. Wax nañ ci, woote nañ ci bay bëgga dee, sonn naa ci. Moo tax ba ne xaaral ma indi ko xalaas.
Mi ngi noonu, Adama na fay nattu jàmbur bi. Bu suba ak jàmm.
Aja.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, bijouterie La Rotonde.